Salaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Sëriñ Jili Mbay Xaadimul Qur'an mooy amati mbégte ci bisu alquran bi nga xam ne jàpp nañ ko ngir daara jii di Madrasatu Nurul Huda am ay xale yu mokkal alquran toll ci 6 xale. Le 7 janvier 2003 ñi ngi ci woo mbooleem koo xam ne ni soppi alquran nga, waaye ñi ngi ci woo mbooleem koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, na nga jàpp ne lii kàddu gi mooy woo gu ñu la woo ci bisu alquran bi nga xam ne dañ ciy teral xale yi nga xam ne mokkal nañ ko. Mi ngi tàmbali ci suba gi, incha Allah, war a jeex bu ñu jullee tisbaar. Kon koo xam ne nii yaa ngi ñëw, sooy dugg Mbambilor, cité CDC ci sa càmmooy, foofu ngay taxaw. Am na boromi tani yoo xam ne ñi ngi taxaw foofu, war laa gindi nga ñëw ci daara ji. Bu fekkee da nga jógee Mbambilor wara mel ni kuy dem Tëngéej, léegi moom it ci sa ndeyjoor am na bunt moom it bu nekk foofu ci buntu CDC, am na ñu taxaw foofu pour gindi la nga ñëw ci daara ji. Kon képp koo xam ne ni am nga loo ci laaj wala nga am ak jaaxle ngir jëm si foofu, na nga woote ci 77 563 86 50, 76 484 50 42, 70 852 48 91. Kon ñu ngi leen di séentu yéen ñëpp, incha Allah, ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.